Asalaamaaleykum. Ñu ngi sant ñëpp, di sant Yàlla suñu borom, di julli ci yonent bi, di sant sëñ Muntaxa, xalif général des Mourides, di sant sëñ Bass Anta Niang, xalif borom daaru. Donc di gën a sant Yàlla suñu borom bam ñu fi bàyyee ñu teewaat troisième édition conférence annuelle AJDD. Gannaaw loolu nag, dañuy nuyu rek di commencer ci suñ kilifa yi fi toog, muy sëñ Abdou Jamil, sëñ Modou mu sëñ Cheikh Karang ak sëñ Moussa, sëñ Modou Absa Abbas. Dañuy commencer waxtaan bi rek. Donc thème 1 bi mu nekkoon problématique sur l'emploi des jeunes. Donc waxtaan mu njëkk bi rek mu tënku ci benn point, mooy problématique sur l'emploi des jeunes, jafe-jafe xëyu ndaw ñi. Defe naa ne nag jotaay bi ñi fi ëpp ay ndaw lañ, te defe naa ne loolu moo nekk sujet d'actualité bi. Foo dem ci réew mi loolu la ñuy waxtaanee. Waaw, donc ñu dalal ci sëñ Cheikhouna Bey. Sëñ Cheikhouna Bey nekk maître de conférence des sciences de l'information et de la communication. Donc ñëpp xam ko ci dëkk bi ci taxawaayam ak ci li nga xamante si ni jiite na ko. Ki mu koy àndal nag mooy monsieur Mbaye. Monsieur Mbaye di professeur philo nekk ci lycée Mame Thierno Birahim Mbacké. Donc defe naa ne ñaar ñi moom kenn dootul leen présenté. Waaw, duñ guddal te duñ yaatal, dañ leen di jox rek ñu daal di commencer tey ñaan teewlu ak déglu, ndax lépp loo xamante si nii rek mën nañ ko fee wax mu amal nañu njariñ. Wasalaam. Donc dañuy njëkk a jox sëñ Cheikhouna Bey mu commencé. Waaw, merci beaucoup, ñu ngi gërëm ñëpp.
Jërëjëf sëriñ bi. Salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla li ñu fi dajale Yàlla defal ñu ko aw yiw, boole ñu ko ñun ñëpp, te xat-xat yi nga xamante ni ci Sénégal mi ngi koy dund, suñ borom saafara ko. Suñu mbokk yi nga xamante ni ci jiitu ji nañ it, Yàlla yërëm leen te jéggal leen ci weeru tedd wi ñu nekk. Di ziyaar aussi suñu sang si nekk ci suñu ginnaaw, te it di jéggulu bu baax a baax a baax. Jataayu mel ni duñ taamu di toog ci kaw ñuy toog ci kaw, waaye comme protocole bi dañu ko imposer, ñu ngi ciy jéggulu bu baax a baax. Di nuyu di ziar aussi sama frère, sama xarit Maam Thierno. Lii duñu guléet te it lii boolewuñu, ndax yaakaar naa ñaari ndaw yu daje ci barab soqi ko Daaru Musti, bu tànn jotee xel dem ci ñoom, mën naa ni lii kenn amul fayam. Kon ñi amal bis bii ci sama tur ak turu Maam Thierno, ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di santit Soxna yi nga xamante ni si daje nañ fi, di suñuy consoeur, di suñuy soxna, di suñuy jigéen, di suñuy yaay, di suñuy bàjjan, te ñu bokk métier mi, ndax sàkku xam-xam ak yar ñoo linkaloo te dafa yaatu it. Di sant bu baax it suñu mbokki taalibe yii fi daje ñëw ci bis bi ànd ko ak ñun. Kon sëñ bi, thème bi nga indi tey day thème boo xamante ni si buñ ko doon tënk, ma ne mën naa ni moo lëmbe réew mi, àdduna laay wax, ndax jafeñ-jafeñ xëyum ndaw ñi, comme ni ko Maam Thierno tekkee ci wolof, day thématique boo xamante ni si yaakaar naa ni lottu nañ ci waxtaan ci ci genn guddi. Manees na ci bind ay livres yu baree bare yu dul jeex, manees na ci def ay colloque, manees na ci def ay séminaire, manees na ci def ay symposium. Waaye comme waxtu wi xat na te am na ñeneen ñu war a wax ci suñu ginnaaw, li ñuy def rek mooy fexe ba indi ci de façon sommaire yenn points yi mag sëñ Maam Thierno. Xam naa man damay ubbi rek brosser yenn questions yi ak yenn points yi. Sëñ Maam Thierno bu duggee ci beneen wàll bi mu gën ci xóotal, waaye nañ jàpp ni rek thème la boo xamante ni si lottees na ci régler ko ci génn guddi. Danañ ci jéem def suñ kemtulaay kàttan nag ci ni ñu ko gisee ak ni ñu ko dunde. Bala ñoo tàmbali intitulé bi ci tubaab, problème de l'employabilité des jeunes, problématique sur l'employabilité des jeunes, sur l'emploi des jeunes, parce que employabilité ak emploi bokkuñu. D'abord man dama baaxoo di def comme ni ko sëñ Maam Thierno ñoom di defee ci wàllu philosophie. Bu ñu la bindalee sujet, da ngay xool concept ya, maanaam yenn pàcc ya nga xamante ni si ñoo tënk sujet ba, xool ba xam am na lu mu war a tekki wala am na tekkin yu bokkul, nga xool nan ngay def ba régler loolu ba pare soog a xóotal ci biir li ngay def. Parce que man fi may njëkk a tàmbalee mooy lan mooy jeunesse ak lan mooy jeune ba pare. Bu ñu réglé boobu, xam ñi ci bokk ak ñi ci bokkul, yaakaar naa ni liggéey ba dana gën a yéwén. Bu nee la lan mooy jeune, ñu delluwaat posé waat beneen question ni kan moom war a mën a nekk ndaw. Loolu bu ñu koy réglé, dañuy dellu ci benn définition boo xam ni ñi yëngu ci wàllu sciences humaines bari na luñ koy xàjjalee. Am na genn kuréel gu mag bu ñuy wax ci Nations Unies, moom am na nu mu ko tëggale boppam, wax ñi ñooy ndaw, ñi duñ ndaw. Te it ñoom wax nañ ni ndaw mi ngi tàmbalee ci ñenn ñi ci xale tout temps, mooy enfance, jàll ci adolescence, ñeneen ñi di wax ni ndaw ñu ngi koy calibrer ci diggante 15 at ak 24. Ñeneen loolu la ñu wooy jeune. Loolu la Nations Unies ñoom wax ni noonu, loolu mooy ndaw. Kon ñoom boo làqee 25 at ci beneen catégorie lañ lay placer, waaye nekkatoo ndaw.
Te it bu fekkee amagoo 14 at it, mënuñu laa classer comme jeune. Waaye biñ poussé analyse bi, am na ñeneen ñoo xamante ni si d'accorduñ ci te gisewuñ noonu it. Ku mel ni benn gëstukat bu ñuy wax Bernard Rondet, moom nee na jeune, ndaw, ab âge la, ay at akub jaaruwaay, ab passage. Nee na ci diggante adolescence lañ koy fixé, maanaam xaw ma nuñ ko mën a tekkee, waxambaane, bu fekkee mën nañ koo tekkee noonu, jàpp mag mu dëgër, adulte. Ñun foofu lañ koy situé. Te it nee na ndaw, liñ ci dolli, niñ ko gisee ak Yàlla jagleel gi ñu ci dox yuñ dox wër dëkk yu bari, pays yu bari, continent yu bari, ñun li ñu jàpp moo ci ndaw mooy ab société moo koy produire. Ndax li kiñ mën a considérer jeune ak ni ko Nations Unies calibré au Sénégal, est-ce que noonu lañ ko mën a jàppee boo demee fu mel ni tey Pakistan par exemple wala Japon? Ndax ñoo yemale ay ndaw? Est-ce que ñoo yem nañ leen di xoole? Est-ce que ñoo yem nañ leen di former? Est-ce que ñoo yem nañ leen di reconnaître, nañ leen di considérer? Kon liñ jàpp mooy ndaw ab société moo koy façonné ba ni lii mooy sama ndaw, te it moo koy classifier, moo koy organiser statut bi mu war a am, wàccuwaay ak taxawaay bi mu war a am ci biir société am. Te it mooy fixer maanaam calendrier bi ak modalité yi nga xamante ni si ci lay jógee ci ndaw dugg ci ngir bu ñu ngiru mag ñi. Léeg-léeg sax dinaa dégg ci suñ mbokk way politique yi ñu ciy xuloo ak naan kii ndaw la, kii du ndaw, wala kii dépassé na nangami at, warut a jiite kuréelum ndaw ñi. Léeg-léeg ñu koy dégg ci géew bi. Waaye loolu lépp li koy waral rek, ñun suñ taxawaay ci wàllu ndaw ak statut bi ndaw am dafa leerul ci suñu bopp, te tëggee ñu ko tëggee des na. Ba buñ ci jógee dina indi jafe-jafe ci suñ wàllu nekkin ci biir société bi, ndax dina indi ay crise de reconnaissance, dana indi ay jalousie, te it dana dem sax ba répercuter ci sunu wàllu jàng ak ni ñuy sàkkoo xam-xam ci biir société bi. Ndax yaakaar naa mbirum éducation ak jàng ak jàngale, ñi ma ko gën a maîtriser fuuf ñoo taxaw fii, benn ci maam Thierno, ñaar ci soxna yi xam ne ñoom lañ jàkkaar lool. Ndax boo duggee ba ci biir jàngale ak jàng, jàng ak jàngale, dañuy tomber ci piège bi nga xamante ni si Nations Unies calibré nañu ko suñuy ndaw. Ndax am na foo xamante ni tey jii boo fa tollee te Yàlla jagleelu la xëy na yenn man-man ba nga mën a am benn évolution ci sa wàllu jàng, lu ñu lay wax dañ naan âgé na, am maam Thierno, âgé na la ñuy wax. Te bu boobaa âgé na boobu ñuy wax, ñi ngi enfermer ndaw bi ci benn spirale d'échec, ndax déjà dañuy daal di entamer sa psychologie. Xale bi dootu am confiance en soi, day daal di xeeb boppam. Nu muy def, day daal di replier wu sur soi.
Dem bu muy dem, day daal di choisir yenn métiers yoo xam ne, ñu baal ma ci terme yi, ce ne sont pas des métiers valorisants, métiers yoo xamante ni si su ci mënee dund à peine, du ci mën a dundaale keneen. Nga commencé di construire la personnalité du jeune ba muy nekk adulte, dootu gëm boppam, dootu am confiance en soi, te dafa yaakaar ni it moom wërta mën a réussir. Lan la ñuy cultiver ci moom ak lan la ñuy suuxat ci moom mooy la dépendance ak système bi nga xamante ni si moom la ñuy di ko fooy. Man tout le temps damay dégg ñu di ko fooye, mais bu ma déggee rek terme bi damay am naqaru xol, mooy dóor. Te léegi dañ ko banaliser tellement que, mais xamuñu ravage yi muy def au sein de la jeunesse. Te dafa nekk moo yoo xamante ni si moo ñu wur di utiliser la. Bañ nañ ko ba nga xamante ni si ñi nga xamante ni Yàlla baaxee na leen wala mënal na leen gan, bis bu ñuy dem di yar seen doom bu ñuy nekk tout tànk, li naan dañ leen di choisir des éléments de langage. Am na baat yoo xam ak terme yoo xam si ci biir néeg ba, ba ca ëtt ba, ba ca mbedd ma, kenn amul droit, waxuma la xale bi di ko wax sax, mais kenn amul droit di ko prononcer muy dugg ci nopp xale bi. Foofu la yar bay commencer. Bu ñu génnee ci mbedd mi nga gis loolu. Gis nga déjà école ñu ngi commencer trier xale bi, joxuñu koy perspective mu réussir, joxuñu koy chance pour ñu redéployer ko, parce que nit koo gis rek am na des compétences dormantes chez elle. Kon ñun li ñu manqué ci base bi, problème mu emploi des jeunes, jafeñ-jafeñ ba mu ngi tàmbalee ci la base, école fi ñu formé, di fa yare, di fa jàngale. Foofu fa la problème bi njëkk a commencé. Te nag yaakaar naa bu fekkee mbir bëgg nga koo régler di sauter étape, da ngay guddalu jël rek mbay mbir ma du réglé wu. Je pense que dafay baax ñu jël suñu temps, xool fi nga xam ne fi la problème bi nekk, ñu bañ ko coos, laal ko profondément, di ko régler ndànk-ndànk. Te it beneen affaire bi ci nekk it mooy ñun ni ñuy former modèle bi, ñu baal ma ndax ñun ñëpp ay produits de l'école lañ, ñenn ñi produit daara, mais man ci sama gis-gisu bopp ak sama gëm-gëm mooy modèle bii ñu ñuy former du modèle bi gën. Te yaakaar naa bu ñu formé woon ci beneen modèle bi nga xam ne moo dëppook suñu réalité socio-économique, suñu réalité culturelle ak suñu réalité identitaire, danañ mën a gën a performant. Ko beneen formation boo xamante ni sii dana adapté wu ak ay compétences am, ba bu génnee am les mêmes chances que ki nga xam ne def na CI ba terminal, am bagam, génn defi formation, am liggéeyam, ñu am les mêmes chances sur le marché du travail. Mais boo xoolee si rebut là, bu ñu génnee, pour ñu am jafe-jafe, pour ñu am liggéey day indi ay jafe-jafe. Te it loolu li koy waral it, état bi, l'offre de formation wala l'offre éducationnelle bi nga xamante ni si war na koo mën a def ci ndaw mi, maanaam marché du travail da koo raw. Ndax da ngay dem université, da ngay koo xam ne day pare jàng de, waaye du ñemee génn, day lijjanti waat beneen diplôme defi ko pour bu toog foofu, ndax ragal naa génn dem affronter le marché du travail. Ab réalité la. Te loolu boo xoolee, gis nga li ñuy wax naan loo doon day dëgër, daf lay topp sonal la. Waxuma la Sénégal, mais man dem naa France, dem Canada, ces mêmes problèmes dama koy trouver chez les étudiants sénégalais. Day gis koo xam ne danaa man aligné naa cinq master. Man ko cinq master boo ko étalé woon ñaata année la? Mais buñ paree bi.
Xool affaire bi dëgg wala compétence bi nga xam ne leen formé, formation bi dafa am rëq-rëq yoo xam te bu ñu génnee sur le marché da ngay daal di carence di daal di sauter à la ni bu ko defee emploi, ndax ñoom ñu ci bëri li ñuy soxla mooy travailleur bu pare. Yàkkamti ne yàkkamti nga amuñu temps di former waat kenn. Si tu n'es pas opération, on te met de côté. Comme neen ragal nañ concurrence boobu, dañuy daal di replier waat à l'université, lijjanti waat beneen master. Benn anecdote rek bu ndaw laa leen di jox. Am na benn waay boo xam ne si Maam Thierno, bi may dem France di jàngi première année laa inscrit sama première année communication, fekk ko mi ngi def master. Dem naa ba soutenir sama thèse université boobu laa ko bàyyiwaat muy jàng. Xam tey bopp bi daanaka boo xoolee bi jaaw yu weex yi moo ëpp yu ñuul yi, karaw yu weex yi ñoo ëpp yu ñuul yi. Pour wane la gis nga formation bu baaxul wala bu xaw a médiocre ni muy sonali nit ki. Ay exception nag dina am, ñoo xam ne Yàlla leen di baaxe, ñoo xam ne Yàlla moo seen xel mooy màcc ba dañuy am luy nelaw ci seen biir, lu ñu naan le leadership. Même boo ko joxul li mu war a am it, moom bu génnee dana ko wutali boppam feneen ba am neneen nu mu mën a taxawee. Te loolu macha Allah bari na ci ndawi Sénégal yi. Bi ñu seetloo loolu, xam ne am nañ problème mu contenu de formation boo xam dana nekk en adéquation avec suñu offre de travail, moo indi ce qu'on appelle les diplômés chômeurs. Da ngay génn déposer CV, stage sax doo gis ku la ko nangoo jël. Waxamtul naa nag la fay nag, ndax ñun li ñu jàpp mooy, man boog sama conception, étudiant boo xam ne dem nga ba dépasser licence jëm kaw, ngay nekk stagiaire wala lu mu ci mën a doon, ab employé bu opérationnel nga war a nekk. Nga ñu jël la stage ak ñu jël la CDD, dañ laa war a daggal salaire di la fay weer, mooy yoon, ndax xam-xam ngay liggéey. Mais fii ñi fi tanee ku néew dañ leen aligné stage yu dul jeex, kenn du leen fay, léeg-léeg ñu may leen luñ def fay transport dem seen yoon. Ñi nga xamante ni sax maanaam seenum njàng da leen a gàllankoor, waaye malgré def nañ ba génn ba ami diplôme, waxuma la liggéey, sama stage sax duñ ko am. Moo taxit loo ci gis day am ay conséquences yu muy def ci ndaw ñi. Li muy indi mooy problème leadership dana posé foofu. Ndaw li dootu amati flamme boobu nekkoon ci biiram ba jéem a entamer dara. Leneen li muy joxewaat mooy ndaw li bu demee day daal di plonger dans une léthargie. Am na ñoo xam buñ xëyee wutuñu rek commencé di tayel, wala ñu dugg ci yeneen métiers yoo xamante ni si day dem ba sax dootoo leen mën a considérer comme un intellectuel koo xam ne am na une formation. Te it formation lu cher la ci état. Ab étudiant ab élève nga formé ko bas âge ba mu génn lycée am bac, lu cher la ci état bi dépensé. Kon dernier point bi ñuy bëgg a tënkee rek pour jox sëñ Thierno mooy li ñuy dénk encore toujours suñu bopp, di ko dénk ndaw ñi. Problème mu emploi am na ici au Sénégal, mais emploi ci ñaar yii la mën a jaare ñu régler ko, mooy un tissu industriel fort et entreprise yu dëgër, état protéger leen, jàppale leen, ñu mën a procéder au recrutement. Université bi li ci wàllam ak yenn école de formation yi ñu réajuster seen contenu de formation mu en nekk en adéquation ak l'offre du marché. Ndax li ñu constaté mooy université liñ lay jàngal li ci ëpp du li marché du travail soxla, te loolu dina indi ndaw li jafeñ-jafeñ.
Ndaw li ci am sens mooy bu mu génnee dañu man jàng naa, am naa diplôme, awuma liggéey, mais dinaa fexe ba li ma jàng ma transformer ko en valeur positive pour mën a créer une activité économique. Te loolu nag lu ñuy cultiver la ci ndaw li, fexe ba réveiller en lui un leadership fort, mu bañ a toog rek ni man su ma amul liggéey du ma liggéey, wala wër naa awma liggéey. Su wëree amul liggéey, na créer son activité. Te loolu macha Allah war nañ ci jël modèle le mouridisme, ndaxte ñu ci bari ci yooyu ay autodidacte lañu te dañoo autonome. Kon mbirum ndaw ñi, li ma ci gis fan yi ci ginnaaw génn nañ, ñu ngi ci den wax, annoncé nañ fi ay xaalis pour ndaw ñi am xëy, mais loolu réglé wul ndaw ñi. Li koy réglé mooy fexe ba indi un appui fort à notre secteur privé. Te secteur privé boobu, tant que dëgërul, problème mu emploi moom day demeurer ci Sénégal ba faaw. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp ci teewlu bi, di leen gërëm, di leen baalu àq. Bu fekkee wax ji am na ñuñ ci laal, ñu ngi koy jégglu bu baax. Bu fekkee am na rëq-rëq wala manquement it, ñu ngi ciy jégglu bu baax a baax. Xam ne dañoo ñëwoon rek modestement indi suñu contribution ci suñu rakk yi, initiative am solo bi ñu di doxal fii ci dëkk bi. Kon sëñ bi, ñu ngi lay jox kàddu gi, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tënku na te it am na solo. Mu relevé fii benn fait bu am solo muy ci formation bi. Et jàpp naa ne aussi loolu problématique la, parce que réew du ñëpp ñoo mën a dem université. Peut-être mën nañ former ndaw ñi ci liggéeyu loxo, lu ci mel ni agriculture, élevage, informatique, pour que ñu am ay entrepreneur. Te j'espère que entrepreneur mooy créer emploi. Et loolu, je pense que wax na ko, mooy dañuy revisiter waat système bi, surtout contenu de formation bi, ñu jéem ko appliquer ci suñu réew. Wax na fi aussi benn problématique mu nekk ci langue bi. Mu wax ni peut-être ab peuple boo ko bëggee éduquer, doo ab langue, da ngay jëlee di ko éduquer ci langue maternelle am. Mu nekk loo xamante ni it am na solo. Et je pense que bettuñu ci moom, ndax peut-être boo leen ko déggee mu wax, xam ni ku xam li muy wax la ak ku ko maîtriser la. Donc duñu abuser ci parole bi.